Bismillah. Kon ñu jàng ci xadiisu 24. Tey nag li ñuy wax xadiisul qudsi la. Xadiisul qudsi nag ak xadiisul nabawi wuute na, danañ ko leeral tuuti. Gis nga rek ci tàmbali bi li mu wax ne fii maa yarwihi an rabbi, kon li lañ tudde al ahadis al qudsiya. An abi dharin al xifaari radiallahu anhu an annabii sallallahu alayhi wa sallam fi ma yarwihi an rabbi azza wa jalla annahu qaal: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu fastahduuni ahdikum. Yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu fastat'imuuni ut'imkum. Yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu fastaksuuni uksukum. Yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana axfiru dunuuba jamii'an fastaxfiruuni axfir lakum. Yaa ibaadi innakum lan tabluguu durri fatadurruuni wa lan tabluguu naf'i fatanfa'uuni. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu ala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada daalika fi mulki shay'an. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu ala afjari qalbi waaxidin minkum maa naqasa daalika min mulki shay'an. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fi saciidin waaxidin fa sa'aluunii fa a'taytu kulla waaxidin mas'alatah maa naqasa daalika mimmaa cindii illaa kamaa yanqusu almixyatu izaa udxila albaxr. Yaa ibaadi innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum summa uwaffiikum iyyaahaa faman wajada xayran falyaxmadillah wa man wajada gayra daalika falaa yaluumanna illaa nafsah. Rawaahu Muslim. Xadis bi am na solo lool, moom lañ tuddee xadisul qudsi. Xadis yi ñaari façon xadis dafa am. Xadis nabawi moo comme ya nga xam ne moom ngeen baaxoo jàng, ak xadis bi nga xam ne moom lañ jël tey mooy xadis yi nga xam ne ahadis qudsi lañ ko tuddee. Li ko wutale ak yéen ak xadisul qudsi yi moom lañ tuddee xadis yi nga xam ne yonent bi sala, comme li mu wax ci tàmbali bi rek, yonent bi salaa sallam da koo soloo ci boromam fi ma yarwihi an rabbihi. Xam nga xadis yi ay façon la. Xadisul qudsi mooy bi ñuy jàng comme li ma la wax, nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy soloo ci boromam directement. Léeg-léegi nag mu jaar ci Jibril, léeg-léeg mu jaar ci wax yi wala ilham wala yu mel noonu. Moo tax façon noonu la koy waxee, ñu tudd ko xadisul qudsi, bokk rek xadisul nabawi yee jàll na nga xam ne day am ay isnaad sanad an diw an diw an fu rek ak yu mel noonu, nga xam ne bokkuñ nu mel. Moo tax xadis yi li gën a bari dañ koy askanale Yàlla directement. Xadis nabawi yee nag moom xam nga ni ngeen ko xamee bokkuñ. Xadis nabawi yee moom day am ay isnaad rek, bokkut ak bii ala kulli xaal. Dëggal jublu ma ci ne day am isnaad, mooy du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko askanale boromam. Xadis nabawi looloo ko wutale ak xadisul qudsi. Jublu ma ci ne day am sanad man an diw an diw an diw, déedéet. Mooy xadis yi yonent bi da koy askanale boromam directement, bokkut ak yi nag. Loolu laa bëgg a wax. Xadisul qudsi yi ak xadis nabawi yi nag bokkuñ. Xadisul qudsi yi nag ngeen xam ne it àggut ci alxuraan, bokkut ak alxuraan yi. Xadisul qudsi yi kenn du ko wax ci biir julli, bokkut ak noonu, bokkut ak baat yi nga xam ne dañuy def taabut ci lafz yi, mooy nga xam ne boo ko jàngee di am tiyaaba ak yu mel noonu. Bokkut ak baat yi nga xamante ni ñu naan la ko amul njàpp du ko laal ak ko amul janaba du ko laal ak yu mel noonu. Bokkut ak alxuraan nag ci côté boobu it. Kon day mel ne beneen niveau la boo xamante ni àggut ci alxuraan, waaye nag ala kulli xaal moo gën a kawe it yeneen façon xadis yi ci des, xadis nabawi yi ci des. Xadis yi daal kon mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy askanale ci boromam directement rek, bokkut ak xadis nabawi yi nga xam ne nag du demee noonu. Waaye nag li ma doon wax naan dañ koy askanale an diw an diw, déedéet, loolu taxut di wax, loolu njuumte la woon. Dégg ngeen. Ayo, xadis bi am na solo lool. Abi Dhar al-Xifaari radiyallahu anhu nee na jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li yonent bi solo ci boromam azza wa jalla. Nee na yonent bi nee na: yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne damaa araamal tooñ seen bopp, damaa araamal tooñ sama bopp, araamal ko ci yéen. Kon nag bu leen tooñante. Yàlla nee na tooñ moom Yàlla du ko def. Inna Allaha la yadlimu nnaas shay'a. Dégg nga, Yàlla du tooñ mukk, wax na ko fu baree baree bare ci alxuraan, Yàlla bëggul ku tooñ, du tooñ, Yàlla du ko araamal. Inna Allaha la yadlimu nnaas shay'a, inna Allaha la yadlimu mithqaala zarra. Nee na nag dama ko araamal sama bopp, araamal ko ci yéen, kon nag bu leen di tooñante. Nañ mooy te ni ko tooñ, tooñ bari na lool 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 lool. Léegi ñi ci lañ xëy, ci lañu gont. Moo xam ne yéen jaam ñi, yaa ibaadi kullukum daalun illaa man hadaytu, yéen ñëpp kenn gindiku ci, ñu gëlëm ngeen. Ki gindeeku daal mooy ki ma gindi rek, man Yàlla. Kon nag sàkku leen ma gindi leen ngir ma mën leen a gindi, mooy gindee mi ngi ci Yàlla rek. Innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaha yahdi man yashaa. Ku gindeeku rek Yàlla la gindee. Am na suñu sëriñ bu baax daana wax ne, defe naa Cheikh Abdul Qadir Xamul jàmbaar wala xamul ku jàmbaare, waaye kuñ dimbale, kuñ gindi la xam. Mooy ku am tawfeex, ku Yàlla dimbale rek la xam. Moo tax kon nañ koy ñaan Yàlla. Mu ne yéen jaam ñi, yéen sama jaam ñi, kullukum, kenn képp ci yéen, mooy kenn amul dara, yi ñeen ñëpp a xiif, xanaa rek ku ma reggal rek yaa regg. Kon nag sàkku leen maa reggal, ma reggal leen. Loolu waxin la wu am solo, mooy fu dara nekk rek Yàllaa ko fa def. Yéen jaam ñi, kullukum aarin, kenn ci yéen, yéen ñëpp da ngeen rafle ba mu des rek koo xam ne maa ko sàng jox ko mbalaan lu mu sol. Kon lu nit sol rek maa ko woddee. Kon nag ku bëgg ku la woddu, ñaan ma ko man. Mooy lépp day wane rek man Yàlla maa moom lépp. Ku bëgg dara lu mu mën a doon, lu mu sew sew, ñaan ma ko ma may la ko. Mu ne yéen sama jaam ñi, innakum tuxti'uuna bi layli wa nahaar, da ngeen di juum fu ngeen toll, bëccëg ak guddi, defi erreur rek, juum rek. Waaye nag na ngeen xam ne man Yàlla axfiru zunuba jamian, bàkkaar yi yépp maa ko mën a jéggale. Kon nag te ngeen a sàkku njéggal, ma jéggal leen. Xam nga Yàlla wax na loolu ci Alxuraan, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, Yàlla day jéggale. Kon Yàlla wax na ci Alxuraan ne lépp lay jéggale, leen rek la ne du ko jéggale, mooy ku ko bokkaale. Kon nag wala yaasu billahi taala, nañ ko moytoo bokkaale, ci xam ne nag bàkkaar moom amul njariñ Yàlla di sanctionné nit ak di ko mbugal ak yu mel noonu. Kon ci Yàlla neen dina jéggale bàkkaar yépp. Kon nag lenn lim moom rek nañ ko ko bàyyee, mooy palaasam bi, bañ ko bokkaale. Mu ne yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne lan tabluxu durri fa tadurruni, kenn mënumaa lor mukk ci àdduna, àggu leen gaaf ngeen may lore, kenn mënumaa jariñ it, ni ngeen ko xam, àggu leen sama njariñ fenn ba ma mën a jariñ. Kon kenn mënta lor Yàlla, kenn mënta def lu ko lor, kenn mënta def lu ko jariñ. Mu gën a leeral lool ne yéen sama jaam ñi, ki jiitu ci yéen ba ci ki ci mujj, nit, junne, ñëpp, ku ci bu fekkoon ne ku ci gis daa gën a sell, moo gën a sell xolub ku mu mën a doon, loolu du ma dolli dara. Kon sell ñëpp buñ dëppoo woon sell baax mel nañ war a melit, loolu du dolli dara ci nguuru Yàlla gi. Safaan bi ñëpp, nit ak junne, ki njëkk ki mujj, buñ gënoon a bon ab xolit, gën a ñàkk solo, gën a saay-saayit, duñ wàññi dara Yàlla. Mooy mbaax nit ñi jëriñul dara Yàlla, mbonum nit ñi buñ gënoon a bon, ki gën a bon du jëriñ dara Yàlla, du lor Yàlla mukk. Mu ne yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne ki jiitu ci yéen wala ki mujj, nit ki junne, buñ taxawoon ci benn place, sa'idin waahid mooy benn pàkk, di ma ñaan, fa ataytu, ku nekk it ma may ko la ma ñaan, fa ataytu kullu waahidin minhum mas'alatahu, ku ne ma may ko la ma la ñaan, ku ne nga ma may la la nga ma ñaan, maa naqasa zaalika mimmaa indi, loolu na ngeen xam ne du wàññi dara Yàlla. Yàlla kon ñun ñëpp mën nañ ko ñaanandoo mu may ñun ñëpp. Moo tax kon ku ne ñaanal rek. Mi ngi mel ne rek am na ñu koy misaal ci ne wërsëg, ku xam Yàlla rek doo xam ne wërsëg gàtt na, maanaam lu fu ne la wërsëg mën a jóge. Dañ daan wax ci Yàlla comme ay bitig yu bari yu nekk ci marché, bitig yi fa la gën a bare, waaye njarte yi fa lay gën a bare, ndax Yàlla moo yor wërsëg wi. Te Yàlla nit ñi luñ gën a bari mën na leen wërsëgalandoo ñoom ñëpp. Ñëpp it luñ bari, buñ baree ñëpp ñaanandoo ko it, ala kulli xaal mën na leen a may ca du ko wàññi dara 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 ci nguuram gi. Mu yéen sama jaam ñeen, ngeen xam ne ki njëkk ci yéen ak ki mujj, nit ak jinne, ñëpp buñ taxawoon ci benn place di ma ñaan, ku ne ma may la li nga bëgg, du ma wàññi dara. Comme ni nga xamante ni ab puso, mexyat mooy puso, ku jëloon dugal ko ci géej rek, noonu la xaw a mel, mooy day réer rek, da ciy réer. Loolu misaal la mu baalaxa. Mu ne yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne kon daal lépp seen jëf la, man dama leen koy dajaleel képp, su ma noppee fay leen. Ah, su comme noonu la demee nag, ku gis aw yiw fa na nga sant Yàlla, waaye nag ku gis safaan it falaa yaluumanna illaa nafsahu. Kon kat ngeen xam ne Yàlla jëf yi yëpp, ku ne jëf yi yéene ko moom, dama leen koy dajaleel dong, bindal leen ko. Soo ëllëgee nag ku ne li nga jëfoon dong ngay gisit, ngeen xam loolu. Waaye Yàlla moom kenn mënu koo lor, kenn mënu koo jariñ, kenn mënta def lu koy jariñ, kenn mënta koo defal lu koy wàññi. Kon daal xadis bi am na solo lool, muy xadis xudsi bi nga xamante ni liñ ci jàngale bari na, aqida bu dëgër, xam Yàlla lim man ak lim tële, tere tooñ ak yu mel noonu yëpp, ak gën a delluwaat ci Yàlla nag bu baax a baax a baax, ci xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo mën a jariñ nit, mooy ki nga xamante ni it moom dong mooy mën a lor nit. Yàlla ñu jariñ, Yàlla ñu jariñ ba faw, ci Yàlla ñu teggil nattu bu mu mën a doon, bu mu mën a dal bépp jaam wala mu dal bépp julit. Wa billahi taala tawfiq.